تركت ما كان لي بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لا.
Di leen xamal ne am nañ bëgg ci daje bu njëkk bi nga xam ne ñu ngi ko soog a def ak yéen. Dañ leen di wax waaw, mooy ñoom sax dañoo banaliser baat bi ba daanaka mooy kuy waaraatee ak kuy ñaan ak kuy affaire yooyu. Xëy na mooy professeur wala beneen bal baat bi dafa xaw nekk, wante ak lu mën a xew, loolu moo ko waraloon. Ñenn ñi buñ ñëwee xaw a soppeeku, loolu ay junj ci wax ji. Buñ ñëwee jël ay xalaat ci ay xalaati jàmbur ñoo xam ne ñooñu dañuy fexe ba def ko ci seen bopp, moom dese ak seen yëfi bopp, waaye lañ leen di wax sax duñ ko gëm, ndax diine la, te diine jàng rek ba tax a xam alxuraan ak sunna, li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeral ak alxuraan. Kon mësut a weesu loolu. Kon boo ci duggee loo xam ne yaa ko ci def sa ay interprétation, bu boobaa yow yaa ko ci def, mais da nga ko ci def ba daanaka day gën a jub sax alxuraan ji. Loolu lay tuddee fawda munazzama, maanaam def loo xam ne dëgg goo xam ne caaxaan yoo xam ne mooy dem ba gën a niru dëgg sax ak caaxaan. Loolu taxoon ñu ne kon depuis 2006 bi sëñ Mourtada génne, ñu ne léegi ni ñuy def, nañ jéem a créer université. Noonu la ko directeur junjee léegi. Ñu commencé woon ci centre d'excellence, ndax xam ngeen ne pour diplôme état di ko reconnaître, du da ngay dem rek wan ko sa kayit, ndax xam nañ nekk ñi jàng am nañu diplôme, diplôme la. Waaye nag dafa am ay sart yoo xam ne mooy tax état di ko nangu. Loolu tax ñun bi ñuy tàmbali di def jàngale, di def centre d'excellence yi, dañoo jël suñu programme rek def ko, def 2 at, ndax boobu centre information formation lañ doon def, maanaam BT, BTS ci lu jëm ci informatique, électromécanique, technique. Bi ñu demee ba xam ne léegi ñun mënuñoo defal suñu bopp diplôme ci loolu, dañoo def candidat libre, moom la leen di junj léegi. Am seen bac, ñu former leen, bañ demee def, Yàlla def ñoom ñëpp daanaka ñu jàll am bac, am ci lañu nag état xam ne ndeke yéen ni ñu lu bari liñ leen jàppe ne yéen ay daara ngeen wala nañ ko ñoo tudd, ñoo xam nan lañ koy tuddee, xamuñu woon ne li ngeen di jàng, ñun arab dañuy wax ne ñun duñu ay arabisant. Li ñu bëgg xam rek mooy suñu langue académique dañ koy jàng ci arab, comme ni ko nit ñi di jàngee français wala ñu ko jàng ci chinois wala japonais. Loolu la ñu gisee, waaye gis ñu woon sax. Moo tax dama leen di bañal xale yi ñu naan leen ay arabisant ak francophone, yooyu yëpp caaxaan. Ñun ay sénégalais lañu, ñoo xam ay séeréer lañu wala alpulaar lañu wala saraxule lañu, mais nañ jànge nag ci diine li nga xam ne moom lañ mën a mënees a jàng diine te jànge ko ci mooy langue bi, mooy alxuraan ak sunna. Kon ñun loolu lañ gisee woon jëf yi. Ñu daal di dem defi ak daal di biñ, te loolu feeñ na bi nga xamee ne def nañ ay concours, bokk ñoom ay seen examen, daal di jàll, gën raw leen sax far. Foofu français rek lañ doon def ak seen diine, boole ko di jàng yeneen langue yi, ndax dañoo bëgg xale bi am ki def ci mu def ñetti langue, ndax bu fekkente ne dem na ba bëgg a def benn matière boo xam ne filière boo xam ne mënu ko def ci français te anglais moo gën a yaatu, bu ko neexee mu dem ci pays te amaguñ ko fii, bu boobaa mu dem ci pays anglophone yi. Boobu système la ñu tëral. Moo tax mu di leen junj ne UNESCO ak UNESCO yëpp dañ ko teel a reconnaître. Kon liggéey la bu metti depuis 2006 la ba léegi, 15 at. Kon loolu moo tax ñu créé université Cheikh Amadou Bamba. Ndax lan? Al istifadatu bil xadimi salih wal jadidi an nafia. La baaxoon, la nekkoon démb te baax, dañ koy jël boole koog li bees te am njëriñ, waaye duñ wacc lee weesu na, lii tamit wóoru. Dañu boole lépp lu ci baax ak li nga xam ne mooy jëriñ. Loolu nag liñ ci jublu mooy fexe ba am ay nit, ay ndaw yoo xam ne dañu xam seen bopp, nekkit nit ñu wóor, nit ñoo xam ne dañuy produire, bañ a nekk nit koo xam da ngay nekk rek pour forme, pour na nekk nit noonu rek. Koo xam ne tamit dafay jéem a carrière, dafay jéem a carrière, di jéem a xalaat, di jéem a jëm ci kanam, di jéem a sukkandiku tamit ci boppam. Sukkandiku ci boppam mooy sukkandiku ci Yàlla, wante mu lim la may ci sa xel nga di ko doxee.
Loolu ngir loolu lépp ngir def ko, boo ko defee da ngay daal di des ak sa bopp. Da nga bu boobaa nag da nga mën a téye wala da nga mën a gàttandu lépp loo xam ne ay jafe-jafe la. Ñi nga xam ne jafe-jafe la mooy boo demee ci yenn ci léeg-léeg nga ñi daan jóge fii léegi duñ tàggalee sax ba maa ngi xiima thaqaafiya xadariya ak loo xam ne xiima islamiya. Am na ñoo xam ne dañuy defe ne lépp lu jëm ci ab arab rek diine lañ koy xoole. Nga xam ne ñoom dañoo jàpp ne dañoo symboliser diine. Ñu nag daaw ñu gisee nañu dañoo jàpp ne diine mbirum Yàlla la, ñëpp la ko jox. Langue bi ñu alxuraan moo ñu ci dugal, alxuraan bu doon saraxule sax amuñu problème boobu, waxuma langue. Kon li ñu amal solo mooy li ci Yàlla wax, ki ko wax muy Yàlla mi ko def ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ko wax te muy dégg te muy arab, ñu loolu foofu lañ ci toll. Loolu nag moo tax ñu jéem a xool lépp, jàngat ko, daal di fexe ba am barnaamij programme boo xam ne bu pédagogie la, boo xam ne dafay dëppoo ak li nu ak nun, nga xam ne day boole diine ak xam-xam boo xam ne doone occidental la wala kii la. Loolu liñ ci jublu woon mooy rek ngir ngi luñ mën a def xam ne ñëpp bu noppi dese ak sunu bopp. Ba noppi nag fexe ba baaree xalaat yi nga xam ne dañ koy indi, dina ko indil te doon xam fu mu jógee, te ki na koy indil sax doon ko xam, waaye bu ñëwee day mel ne dañ ñu koy imposé ba lu mu ñu xalaatal rek duñ ko sax jàngatal suñu bopp. Ñëpp xam nañ ne jàngale arab ak diine, jàng ci arab ak diine nekkoon na loo xam ne daanaka dañ ko diaboliser woon ba nga xam ne ki koy defal, ni ma ko junj léegi, yow mi ci am loolu diplôme boo mën a am ak lu mu fort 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 fort, duñ la jàppee mukk nit ku xam-xam sax far. Loolu ñëpp xam nañ ko, ñëpp ñi ci jaar ñëpp xam nañ loolu. Rawatina nag fii nga xam ne mooy pays yi nga xam ne moo féete, mooy pays Afrique yi nga xam ne duñu ay naar, ndax dañ lay ber, dañ lay, rawatina nag ci jamono yu njëkk yi nga xam ne colonialiste dañ fi soog a jóg ak suñ réew mi nga xam ne bi tubaab yi di soog a dem. Loolu moom boolewuñu ci seen wax, nga xam ne mag ñi, ndax lu mel ne xam-xam yi fi amoon, xam ne bibliothèque bi nekkoon Pire, tubaab yi lakk ko. Xam nga tubaab kuy lakk téere moom kaw kaw la, parce que nit ko xam du lakk téere, même bu ko bëggul sax mën na ko jël denc. Kon ñooñu yeewuñu woon, tubaab yi tamit yeewuñu woon bala soxor, parce que soxor rek mënut a indil nit loolu, mais dañu xamul. Parce que nit ku xam am xam-xam kenn mënta fexe ba mu lakk patrimoine wala lakk archive téere, du ko def. Même bu ko bëggu tax da koy denc ko, fexe ba rawale ko. Kon tubaab yi bi ñu fi ñëw xamuñu, waaye ñun gëm demoon nañ ba gëmloo nit ñi ne loolu la, loolu moo leen tax sax dugg langue bi, ñu daal di koy diaboliser, daal di langue bi banaliser ko, nga xam ne boo ne ab jàng daara lañ la wax, ab sëñ daara, te li ngay jàng pourtant li ngay jàng ci primaire ba ci moyen ba seconde yépp moom li nga koy jàng ci yeneen langue yi rek ñoo ko bokk. Bu ko defee ki ci jàng moom du xam ci lu mu ne, du xam ci lu mu ne, dañ koy war rek di ko wëndeel fu leen neex rek ñu jëmale ko. Loolu nag moo tax bi ñuy sos université yombul woon. Defe naa ne ñoom maître Abba Talib wala ñu am na fekkee woon nañ 2010 bi ñuy def lancement bi. Xëy na ñu bari xamuñu woon université bi, ndax ñun noo doxale noonu, dañu ñun duñu publicité, mais dañuy informer. Bare na ñoo xam ne bi ñuy joxe licence lañ soog a xam ne am na lu ñu tudde université Cheikh Ahmadou Bamba, wala dañ ko doon jaawale ak ñu bare, wala di ko féetale feneen. Fekk na bii mooy ñeenteelu kulliya bi fi nekk boo xam ne ni ko daa ba waxee, loolu lañ fi jàng siyaaxa diiniya wala technologie. Loolu moo taxoon ñu bari xamewuñ ko noonu. Am ngeen, xam ngeen am na bu nekk Dakar, nekk Darul Alim, ulumul diini, ulumul diini ak technologie ak ziraa, yooyu yëpp am na ay étudiants nga fa. Étudiants yi nekk ci yëpp ay junni la, te état Sénégal moo ko indi. Kon loolu lépp li ko tax mooy li ñu daal di ci mu kon mënul woon yomb, mënul woon yomb parce que état bi tamit mënul woon xam ne loolu mën na régler problème, ndax moom da daan def ku am sa bac rek, bu ko neexee boo ñaanee bourse mu mel yóbbu la Égypte wala yóbbu la feneen. Ñun nag Yàlla def na Azhar ba mu tàmbalee ba léegi 1974 Azhar lañ doon liggéeyal. Ñoo fi njëkk a indi ay professeur. Boo demee Touba am na fa, boo demee Kaolack, noonu lañ leen séddale woon ci région yi ak Dakar.
Égyptiens yi ñoo leen dem ay assistants ñu nekk fi. Waaye nag mosuñoo ñëw changer suñu programme, dañu leen a tëralal programme, di leen contrôler, di leen jàng, ñuy xool programme li ñuy jàngale. Waaye yeneen dëkk yi nag yu mel na Golfe bi, ay Arabie Saoudite yooyu, ñoom duggantewuñu woon ci côté boobu, parce que gisewuñ woon, bokkuñu woon ay gis-gis ci yenn yi, parce que loolu du woon du doxin woowu. Ndax noonu li ñu am ci ay kilifa magi xam-xam ci fii ci sunu réew, bu nu ko xamee dëgg-dëgg duñ soxla. Kon liñ soxla ci diine moom kenn duñu ci xaaraani fenn wala ñuy dem di ko di sosuwaat ci leneen. Loolu moo tax ñu créé université Cheikh Ahmadou Bamba. Bi ñu ko créé tamit muy jafe, Yàlla def mu ñu nekk ci ba 2013 nag gouvernement bi soog a nangu, ñu nangu reconnaître baccalauréat bi, nangul ñu ko. Bu ko defee ku am sa baccalauréat, état comme nii mu dañ leen def orienté la, waaye yombul woon, yombul woon, ñu sonn ci. Yàlla def nag président bi fi nekk nangu ko. Li ci des mooy ñu dugg ci université. Université tamit xam ngeen ne bu dee université jàng mi dana man am nañ sunu modèle yi ñu am wala système bi ñu am ci jàngale mi tamit, jëmuñu di ab di jëggaani fenn. Dañu fekk comme ni ma ko wax rek, al istifadatu bil xadimi salih wala jadid nafi, dañuy fekk fu ne la fa baax ñu jël ko ak li nu am ji boole mu nekk niveau boo xam ne xale yi am ci licence ci université Cheikh Ahmadou Bamba bi bari na ay ñu jóge feneen ñoo xam ne licence yi ñoo leen gën a ñu ëpp niveau. Ba noppi nag doole nañ ca ñi nga xam ne dañoo bëgg a jàng yeneen matières yi, yeneen filières yi, yeneen matières yi, ak li nga xam ne langue yi ñu ci boole nga xam ne obligation la ci biir. Kon ñun li ñu doon def lépp di ko xeex mooy fexe ba désordre boobu nga xam ne moo am ci àdduna bi, ci monde islamique, nga xam ne mooy fawda la. Fawda mooy lu neex nit interprété. Damay wax ne tataruf, extrémisme wala radicalisme, am na téere buñ ci def boo xam ne li koy waral mooy nga bokk ci société te tekkiwoo ca dara. Bu fekkee da nga bokk ci benn société, nga gis ci sa mbokk mu am lu bari wala ay nit di ko wër, mu lijjanti ba am nit di ko wër, yow nga nekk ca pegg ba mënoo am dara. Bu boobaa il faut nga créer loola tax nga feeñ. Loolu mooy cosaan, loolu moo ko indi fii ci suñu réew yeeg même bi ci réewu naar yi ngeen di dégg yépp ñuy def ay xeex yépp, lu cosaan ba dëgg-dëgg loolu rek lay doon, ku bëgg a bokk. Loolu nag, loolu lépp dadul problème mu diine. Problème mu diine ak jikko la ak defaru, defar nit la moo ko tax a jóg, waaye du désordre, du loo xam ne tamit da ngay créer sa yëfi bopp. Boo dee xalaat it da ngay xalaat lu am solo, lu taxaw, waaye doo xalaat pour lu nit lu baax lu ne rek nga ne safaan ba mooy baax. Loolu moo tax ñu créé université. Kon yéen ci foofu ngeen nekk, ci place boobu ngeen nekk, kon beneen monde ngeen nekk, na ngeen ko bàyyi xel. Bu leen jàppee seen bopp rek ay étudiants dañ fee indi. Ñun fii ku fi xas ñëw dañuy jàpp ne doom nga fi. Xamuñu nag tariixa, xamuñu fii la fee la bokk, xamuñu waaso, xamuñu yooyu, du suñu problème boobu. Liñ xam daal mooy li kër yi diine yi fi nekk daal fokk nga respecté leen nag, waaye bëgguñu lu bees lu fi nekkul woon, bëgguñu ku jëlee feneen leneen. Ki fi nekk, ñi fi nekk di magi diine def fi lu nekk te takkoo ak alxuraan ak sunna, ñun foofu rek lañ jëm. Waaye leneen moom na ngeen bëgguñu ko, duñ ko ci dugal. Loolu moo tax lépp luy xàjjale ci waaso, kii laa fii laa bokk ak yooyu yëpp dañ koy bañ fii. Fële laa bokk, kër gii laa bokk, kër fële laa bokk, yooyu sax dafa mel ne dafay bëgg a xew yi, kee tijaan la ak murid la ak xaadir la ak nangam nangam yóbbu ci yooyu dafa mel ne sax day bëgg dafa xew yi, wala ña ca des moo ña ca am intérêt. Waaye këri diine yooyu nga xam ne ñoo sañ ci diine di boroomi xam-xam bind am lu ne ñu def ko fexe ba gëm loo, parce que diine problème bi du nga gëm. Gëm nag yëfi la loo xam ne kenn mënu ko contrôler ci nit ki ku dul boppam ak Yàlla, xanaa jëfam. Te léeg-léeg sax nit jëf joo xam ne day niru jëfi ngëm te fekk jëfi naafeq la. Loolu dafa doon am ci diine. Xam ngeen ne jëmmi jamono ñu xeex yi, guerre yi yonent yi daan def ak bataille yi ñu daan def, li ci ëpp naafeq moo ko daan waral. Moo tax ñu bëgg yéen ngeen yem ci li ngeen nekk, li ngeen jàng. Forcé wuñu kenn ci mu nekk ci, waaye nag na ngeen tënku ci li fi alxuraan ak sunna, te mooy li ñu fi fekk, li ngeen fi fekk juddu ci. Bu leen kenn indil dara loo xam ne moom ci boppam sax mënu koo contrôler, xamu ko. Te bu ca nekkee ku ko gëmul sax Bu ko ca sonalee mu génn ci ànd ak moom. Kon loolu du gëm-gëm, gëm-gëm du sérieux la ci nit. Xam nit daf ko war a sàmm. Bu ko defee nag, lii lu bees la, lii lu bees la. Dañu daan def su ngeen jàngee du ngeen di nekk ay ingénieur, ay médecin dawu ci am, ndax même ñi nga xam dañu dem ci pays arabe di jéem a def ci yooyu sax mënul woon a sotti. Daanaka dañu doon dem ci yeneen kuréel yoo xam ne bu ñu demee te duñ leen ko jàngal sax ci kii, te duñ ko nangu sax, ñu ci bari duñ ko nangu. Kon yéen am ngeen chance boobu, état Sénégal reconnaître diplôme licence ni muy koy signé le diplôme Gaston Berger bi wala bu nekk Cheikh Anta Diop. Loolu lañ koy def parce que lépp contrôlé nañ ko, muy ñi nga xam ne ñoo yore wàll googu ci àdduna bi ak ñi mu ko seqal, ba nga xam ne léegi diplôme bi wala ba na. Li jëm ci inter relation suñuy tamit yi ci bitti, loolu tamit yaatal nañ ko ba képp koo xam ne am nga diplôme bi, am na am ay lu mat 300 université ak lu topp loo xam ne am nañu ñoom ay convention yoo xam ne ñooñu dañuy daal di xam loolu. Kon loolu chance la pour yéen, yéen a gën a am chance ñii fi nekk tey. Am na fi ñu fi nekk ñëpp, suñu mos ñëpp ay diplôme la ñu am, mais amuñu woon chance bu ñu ñëwee rek état jël ko. Ku ci ñëw boo ñëwee boo bëggee dem, état da lay jéem yóbbu la ngay di leen former, te formation boobu la lay defal pour ci lay basé wu pour jël sa kii. Kon nag na ngeen laxasaayu yéen itam, na ngeen laxasaayu xam ne kat du fii wutuñu ko pour alal, wutuñu ci dara, dañ ko def ngir Yàlla, ngir mu des fa ëllëg pour yéen, te ngeen defar bu ëllëgee ngeen mën a defar ay nit, ngeen fexe ba ëllëg jamono ju jaxaso beeg diine yi, kër diine yeeg kër yi diine yeeg fu ne dara nga fa. Léegi da nga gis ku jógee ne ab taalibe Cheikh Ahmadou Bamba la, nga dégg mu wax wax boo xam ne yow mi da ngay tiit sax. Waaw, moo tax siyaaxa diine yi bi ñu bëgg def fii, na ngeen ko bàyyi xel. Xëy na année préparatoire ngeen nekk, waaye bàyyi leen liñ ci jublu mooy këri diine yi nga xam ne tey boo demee ba am sa diplôme wala nga am ci 2 at wala danañ am ay, danañ définir lenn li ci programme boobu ba nga xam ne da nga xam taarix ci këri diine yi. Ndax loolu sax yéem nañ ci loolu, ndax defe naa mémoire yu am nañ ci ñett lu mat ëpp ay fanweeri, lu ëpp 30 ci ñi def seen licence, seen mémoire ci këri diine yi lañ ko def, te kenn waxu leen ko, ñoo ko toppatoo seen bopp. Ñu mel noonu tey boo demoon Touba, ña ca xam, ña ca def seen mémoire ci sëñ Touba danañ ko xam. Waaye doo dem rek fekk benn nit ci penku jumaa ja rek mu ne la sëñ Touba mooy wax la loo xam ne yow ba nga juddoo ba tey mosoo koo dégg. Bu ñu la ko waxoon ci Yàlla sax bootul nga am problème. Yooyu dafa nekk loo xam ne wóorul, ndax boo ko defee nit kiy jàng, bu ëllëgee bu demee ba seetlu boppam danaan ndekki at. Loolu moo indi problème mu diine. Problème mu diine ay miracle daf ko taxut a jóg. Nit Yàlla yooyu li leen taxoon a jóg du ay wax joo xam ne dañoo am kenn ku ci ne da ngaa am def sa effort, def sa détermination ci la nga nekk ba Yàlla fekk la ci mu feeñ, waaye loolu taxul woon jóg. Bu ko defee yéen ngeen jëm ci xale bu leen werante ci jàng, bu leen werante ku leen ne feelaay moo xam, jàng leen ba am xam-xam, bu leen dugg ci ay lépp lu ngeen am ci problème, ndax wut leen mën ngeen wut seen amical mu sérieux nag, bañ ko def xeex ak yoon. Ñun amuñu fi parce que fi privé la, te am nañ lu ñu waxanteeg état yi tamit, ndax kat nag ñun forcé wuñu ci lenn li, dañ koy def ngir Yàlla, ndax xaaruñu ci alal. Loolu du buñ ci duggoon mu ngeen da ngeen waar, da ngeen yéemu. Li ñuy def lépp dañuy di jën, dañuy liggéey lu ñu am ñaari dërëm def ci, xëy na barkeel nag, ndax doo ko mën gis defe ne ay borom kii la, te loolu rek la. Bu ko defee nag yéen na ngeen fexe ba génération yi di ñëw ci kanam, muy yéen defar ay nit. Kenn ku ne kër ga nga nekk, bu dee këru diine la fa nekk te nga gis ko, loo cay def nga def ko ci defeen wu am yar ak jikko yu rafet. Waaw, ndax bul tàmbali rek ku wax nga weddi, loolu du xam-xam. Xam-xam dëgg-dëgg boo ko amee, ku wax da nga koy déglu, ndax mën nga caa dégg lu la jariñ. Boo ca déggee loo xamul, bu boobaa boo ko kii bi jërul werante, nga jàpp sa njàmbur. Waaye werante mënul régler problème mu diine. Bu ko defee ngeen góorgóorlu ci loolu, fexe ba su ngeen amee seen jafe-jafe ci muy ci njàng mi ak yum ak lu mu mën di doon ak seen nekkin, kilifa gi fi nekk ngeen waxtaan ak ñoom, muy jàng professeur ki fi nekk ak yéen ci seen bopp, ngeen seet la nga xam ne moom ngeen war a soxla, ngeen waxtaane ko, ñu xool liñ ci mën a def ñu def ko. Waaye coow la loolu jaru ko, ndax fii nag loolu dañ ko fi indi, dañ ko fi da ko taxut a jóg. Waaw, ndax xam ngeen ne njàng lu bari ci njàng yi léegi ci gis ngeen ko yéen, bu leen fexe leen ba carrière lu bees, bu leen kenn yab, bu leen rusloo itam kenn nag. Waaw, ñu nga ne ndax yéen mënaguñ leen a respecté fi mu ne, ndax waxtu wu ne rek dañuy jàng jàngkat tubaab yee def loolu, waaye xamuñu te loolu sax seetlu bi soriwul, ndax nit ki boo jàngoon chinois tey wala nga jàng japonais, Kenn du wax neel kenn du la kii. Kon diine bi ci nekk moo tax, te loolu moo ko may doole nag. Diine boobu moo may doole xam-xam bi ngeen di jàng, ndax léegi di ngeen di nekk ay scientifique comme ñëpp, ba noppi nag téye seen diine, nga xam ne lépp lu ngeen dem ci seen compétence, diine da ciy rax. Loolu mooy indi ñu sos lii. Kon fii tey yéen ñi est-ce que kooku ñoom danañ waxtaan ak yéen ci ni ngeen def, yu ko defee yéen itam jigéen ñi, xale yi ngeen góorgóorlu yéen tamit, ndaxte bu leen ne jigéen ngeen, parce que man de damay wax ne sama doom yu jigéen yi dañ ñoo gën a aay ci njàng. Waaw, ñi ci am ay diplôme yu kawe, ay docteur, wax dëgg Yàlla loolu na góor ñi góorgóorlu leen yéen itam, parce que nag loolu moom ndax Yàlla xaw naa doy waar. Waaw, yéen itam ngeen góorgóorlu, bu leen kenn yab, jigéen kenn waru ko yab, bu leen kenn yab ci ay caaxaan, bu leen kenn yab ci ay dugg-dugg. Def leen ngeen jàng seen jàng, am seen dignité, am seen personnalité. Loolu moo leen di may. Bu ngeen ko defee de léegi ngeen xam naa ne bu góor ñi gaaw teewul léegi moom mën naa am leen mu yëf yi dafa neneen. Te nag neexul ba neexul, waaye mu ngi noonu, dañ ci du bañ a sori ndax boo waxee ñu yokk ko. Waaw, waaye daal xam naa sañ naa wax ne sama doom yu jigéen daal moom wax dëgg Yàlla diplôme yu kawe yëpp ñoo ko yor moom. Waaw, moom sañ naa ko moom. Waaw. Loolu kon moom rek a taxaw ñu ñëw kon ubbi ko. Bu ko defee li ci des nag mooy ñu gën leen a ñaax, gën leen a ñaax. Ginnaaw dañ leen a xeeboon ne du ngeen mën nekk ay ingénieur, du ngeen mën nekk ay médecin, du ngeen mën a nekk nag. Léegi nag bu ngeen ko nekk yéen leen di raw, parce que da ngeen am la, da ngeen leen am lu ñu amul, da ngeen am diine ba noppi am yeneen langue yoo xam mën ngeen caa yokk waxtu bu nekk. Mais kooku nag da ngeen ci fas yéene tam seen jom. Waaw, bu leen na ngeen fexe ba dugg ci science, bu dugg ci liñ ci scientifique, ndax tamit nag loolu lu bees la, ndax xale yi ñu ci gis ñu génn ci, def naa ñoom mën nañ leen a leeral ñi ci jot a génn ak seen i compétence ak seen i liggéey yi ñu jot a am ci ay résultats. Fu ñu dem rek ay chef de service la ñu fay doon. Ak kooku nag kon leneen la. Kon nag yéen it na ngeen góorlu. Loolu daal moo taxoon ñu ñëw tey ubbi, ñëw tey gàttandu leen, dalal leen, ngi nga xam ne fii moom yéen a ko moom, mooy seen kër, parce que looloo tax ñu def ko fi. Waaye nag da ngeen koy téye, téye gi nag mooy ngeen jàng te bañ a jàngantu. Jàngantu baaxul. Waaw, jàng xam tuuti defe ne xam nga lu ne. Li may wax rek, defe ne àgg nga te départ goo, kooku dara jaru ko.
تركت ما كان لي.